Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sedd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Suñu la laajatee kan moo dàq ñaan ci réew mi, kan moo gën a respecté ay client am, kan moo gën a bàyyi xel ñi muy ñaanal, buñ la ko laajatee nee leen waajaa nga Yoof, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
9h jot na ba teg 33 minutes fële ca Njum Gent, jot ca daaray Mamor ca dëkkub Serigne Bassirou Diène. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, yéen mbokkee xarit yi taamu leeru jamono ba di fi dégloo seeni xabaar ak information yi nga xam ni macha Allah moo fi bàyyi ko. Seen journal des faits divers commencé na, mu di jommet, di émission bi nga xam ni yéen sénégalais yi moom ngeen fi desee. Gërëm ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr, moom la leen di jox nuyoo raison yi mu séddaleel ñu. Bu ñu fa jógee jaar ci groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom it dañ ciy jàpp bu baax. Jaa ngeen jëf sama gars yi, gis naa liggéey bi. Alaaji Katim Cissé ak Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara ak commando, ñoom ñoo nekk foofu la ci groupe yi taxaw ci turu Walfadjri. Yéen a yóbbaale sama gars yi. Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sela ak Abdoulahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau, ñoom ñoo yóbbaale gars yi ne fële ca GCB. Abdou Top nag moo ñu nekkal fële ca production Sanjoogu. Nuyu bu baax wala bokk ñaanal, ndax nuyoo yi moom dañ koy bàyyi ak Alaaji Sanjoogu Mbeg, waaye nag ñu ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacke, ak Serigne Khadim ak mboolem ñeneen ci kër ga te di ko jàppale. Alaaji Sanjoogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xaritu Serigne Daara. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp, di kontaan ci yow, di dem ba Touba Mbakke, di nuyu bu baax xalif général des Mourides Serigne Mountakha, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbakke, di ko ñaanal Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin yaa rabbi.
Ñi ngi koy ziar bu wér, di nuyu Serigne Khadim Fall nekk ca kër ga ak ñëpp ñi nga xam ni ña nga ca kër, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu.
Waaw.
Di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu képp kuy kilifa diine di yeewoo ci biir réew mi. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu bu baax waa Jaamal, di nuyu tamit bu baax a baax waa kër maam Alaaji Njëgën ca Thiès. Waaw, kooku defe naa mi ngi tudd, jàppoon naa tur bindoon, liiroon naa tur bi Waaw, Sall la sant.
moom waa ji.
Sall, waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu ki nga xam ne dañuy fay. À chaque fois bu ñu nuyoo kër waa maam Alaaji Njëgën ci Thiès, ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Di wax ni ma jigéen am na ku ne ma démb, mais commentaire loolu mooy li am solo. Waaye dane ma Sall, lu tax doo nuyu waa Tiwaawan?
Waa Tiwaawan.
Ah, yow nuyu Alaaji ñu ñoom nga commencé de.
Léegi am na loolu, mais am na ñu ko tontu quoi. Am na ku ne ko boo xanaa déglu woo. Sa kañ ngi nuyu waa Tiwaawan.
Yow kay fa nga doore.
Donc loolu aussi tamit.
Ñaanal bu baax xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour.
Xalifa ba, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne bi ña nga ca Tiwaawan.
Yow kay bàyyi woo fenn Alaaji.
Waa kilifa diine yëpp. Waa
Yow kay ratax la, ratax nga ko ba ca jàngu ba.
Waaw, di nuyu tout le monde, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Ibrahima mi nga xam ni moo nekk ci Facebook bi, ñu ngi koy
Alaaji dee ci boole saa maam nag, dégg nga, ca Mali.
Sa maam ca Mali.
Ah, Alaaji dee ci boole saa maam bis ki tey dee ci boole waa Mali.
Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Serigne Medoune Sey borom tawféex, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ma jigéen xalif général kullu borom dàtt bàyyi nga xam ni macha Allah dàtt bàyyi bi mu leen
Ak Patef.
Kullu kuy lettu dàtt bàyyi rek.
Ak kellu kuy sol
Ma jigéen jël na ndam li vraiment. Ma jigéen ñi ngi lay nuyu ak sa dàtt bàyyi, parce que am na ñoo xamante ne bi nee nañ tooñ bi ñuy tooñ ma jigéen moo leen neex. Waaw, nee na boo ma jigéen dàtt bàyyi ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Pat d'éléphant.
Dàtt bàyyi dafa yàgg ma jigéen.
Yaa ma tuddee dàtt bàyyi, ki tuddee ma pat d'éléphant.
Pat
Waaw.
Waaw, son bu tubéy day yaatu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di ko ñaanal ñëpp, nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0 dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen, nuyu waale comme ni ko El Hadj waxee waa kër maam El Hadj Njegéen, nuyu waale suñu xarit boobu saa njóogu. Démb rek mu ngi may wax turam, mais xam naa après dinaa ko jëlaat comme ça ñu jàpp ko bu soobee Yàlla. Ci fay yi ñuy fay, ñu ngi ko ci jàpp jaajëfal bu baax a baax, di ñaanalaale son bi comme ni nga ko waxee rek. Ay ñaan rek lañ ko mën a defal moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Yàlla suñu borom may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko ci kanamu njabootam gi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Nuyu waale Serigne Khadim bu baax a baax. Yàlla na Yàlla doo sotti jàmm ci biir kër ga yëpp, defal ko ñëpp nag. Nuyu suñu mbokk yi, sàmmkat yeeg baykat yeeg bawol bawol yi, tout le monde, nuyu waa bitim réew, nuyu ñëpp son bu.
Nawet bi day waaj a dikk.
Waaw.
Waaw.
Non, ma jigéen waajal na ko bu yàgg de. Yow ma jigéen. Ma jigéen yàgg naa toog yow di kii de.
Waaw, ma jigéen de mooy météo, dee leen ko déglu rek.
Waaw, moom kay.
Baykat yëpp maa ngi leen nuyu.
Waaw, am na ay jamono bi masque yi doxee.
Waaw, mu ñu nuyu am.
Mook ambulant ya.
Waaw.
Macha Allah.
Jamono tabaski gi gis nga cag-cag yi ni mu doxee.
Cag-cag yi.
Waaw, korite gi.
Ay ma jigéen.
Oui.
Période yi kay ma jigéen di ma jigéen moom météo moom.
Ma jigéen man nga lu ne.
Waaye bu soobee Yàlla da nga tàggoog li ngay def de, ndax ñaan gi sëñ Sidi ñaan keroog.
Waaw.
Bu soobee Yàlla sëñ bi dina ñëw léegi de, nga tàggoog yi ngay def.
Incha Allah, te loolu rek laa yàkkamti nag sooy bu.
Yàkkamti nga ko.
Ah mais bien sûr.
Sérieux?
Sérieux, moom kay maa ngi sàkkuwaat ci sëñ bi rek, bu dee mu ngi may dégg na ñaan yi gën a yokk.
Kon daal waa ji na daw ñëw.
Na dagaaw ñëwoon.
Yàkkamti nga.
Waaw, te xam naa ne bu ko ñaanee rek Mbàkke Bàlla dina nangoog jàmm incha Allah.
Kon fi mu toll nii daal ma jigéen moom fi mu toll nii pare nga.
Waaw.
Ñor nga daal. Tab bi rek a ci des.
Waaw.
Ay waay waay waay, ay ma jigéen.
Kenn musu koo gis.
Ma jigéen dana ma rey. Ay ma jigéen.
Danañu rey.
Ay ma jigéen. Ma jigéen fi mu toll nii mi ngi ñammi ñammi. Ma jigéen nag dafa jaaxle nag.
Waaw, bu noo jaaxle.
Jaaxle.
Mais nag ma jigéen da xam nga la laay bañ mu dal la.
Ah.
La daloon janax.
Lu daloon janax?
Janax daa dugg ci ndijaayam ni ko defal ma bayre bu saf sàpp laa bëgg. Ndijaayam defal ko bayre.
Waaw.
Janax génn ni tëll ci buntu kër bi, gis mi fukki muus ni ko këw di ko xool. Mu duggaat ni ko ndijaay boole ci bayre, boole ci muslaay. Tonton boole ci muslaay. Waaye yow tamit nag damay bañ nga génn ci rajo bi. Fekk fa ñeneen dugg ni saa njóogu nag waxuma woon ñii.
Ah, en tout cas daal sëñ ba la ma ko waxoon dégg na ko. Moom xam naa dina ñaan yi dina sotti incha Allah.
Ah, kon baax na. Ayca.
Ay ma jigéen.
Mi ngi noonu.
Sax bàyyi ma.
Waaw. Moo tax mu def datt bàyyi.
Daat baay man dama ko gëj a dégg sax daat baay.
Lépp yàgg la. Ma jigéen nag du tey de, démb la.
Non, du caaxaan, ma jigéen du ma ko gis mukk mu def lu tey.
Eh yow man.
Même musique yi muy déglu sax musique yu yàgg lay doon.
Mais ñu ngi nuyu waa Kaffrine. Su Babacar nee na de keroog dañu dem Kaffrine, gars yi di ko laaj ana équipe bu Jomet yëpp.
ñuy laaj Jomet, wallaay yow.
Vraiment ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp kay. Billaay.
89.0.
Ñu ngi nuyu waa Kaffrine yëpp waaye.
Ñuy leen ñu waa Jomet.
Ayca.
Loolu de lañ doon wax.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ci dara wax dëgg Yàlla, ba ma demee Saalum fu ma jaar ñu ni ana ma jigéen, ana Sa Ndiogou. Waaw, maa ngi nuyu waa Saalum yëpp. Alaaji di nuyu waale waa Mali comme ni ma ko waxee. Xam nga man sama génn wàllu kii fa la ne.
Waaw, sa cosaanu maam.
Waaw, maa ngi nuyu sama waa kër maam ak samay ndajaay foofa.
Waaw.
Sama mbokk yaayee fa lañ ne. Aywa.
Malien la.
Non, du ma malien de.
Sama malien la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey jëlee ma jigéen ñamale gi dana ci bokk incha Allah. Suñu naataango Pape Ndiaye, ginnaaw bi ñu ko attee démb daal, dañ ko maanaam juge bi dafa sàkkoon ñu dóor ko atum Yàlla yu muy tëdd foofu le, waaye mujj na daal 3 weer la cee tëdd, te jot na tëdd benn weer ba xam naa ne incha Allah 2 weer a ko fa dese. Yàlla na ko génn ak jàmm. Bu ñu sukkandikoo sax ci avocat yi démb bi ñu dugalee journal Walfadjri démb ci guddi gi daal, ñoom ñi ngi daal xalaat ne est-ce que duñ defaat appel sax loola ñu daal di koy dindi, ndax jàpp nañu daal du yoon ak jaay doole la, ndax ka mu seqaloon kooka pare na ca, fay nañ ko lañ koy fay.
Wallaay.
Beneen ci des mooy démb tournée économique président Sall bi, am na benn accident bu metti bu am ci suñu mbokki waa leeral yi. Ñett ci ñoom ñàkk ci seen bakkan, ñaar am ci ay gaañu gaañu yu métti. Gannaaw ba sax la président Sall wax ni daal nañ dakkal li nga xam ne mooy xumbaay yeeg mbumbaay yeeg rumbaay yi, waaye nag du tee dana wéyal tournée am, ndax loola du wàllum politique, noonu la ko waxee. Beneen bi ci des it sàkku na ñu indi leen Dakar ca daar daar ba nu mu gën a gaawee pour taxawu leen, jël leen en charge incha Allah. Waaw, ñaanal leen bu baax a baax nag, jaale waa média bi sax la ñuy wax, parce que média moo ñàkkati.
Voilà, son bu comme ni nga ko waxee rek, Papa Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gaaw jëlee ko fa, parce que son bu kaso moom kenn ñaanuñu Yàlla dugg fa. Nit sax Kenn du ko ñaanal loolu. Vraiment mu nekk mbir yoo xamante ne nii, comme niñ ko waxee, accident la rek te ku ne lay dal. Yàlla suñu borom moom, lu ñu naan kaso moom jommul kenn. Waaye Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom bi musal. Képp ku fa nekk nag, Yàlla na la fa Yàlla suñu borom bi gaaw jële. Comme que ndaw si moom jot nañ ko fay xaalisam et que retiré na plainte am, man jàppoon naa ni sax amaana bu ñu demoon dinañ ko bàyyi mu ñibbi si jàmm, mais comme que yoon moom moo ngi doxal yoon, nañu bàyyi rek ñi tey ñaan Yàlla gaaw ko fa jëlee. Di ñaanal nag ñooñu nga xamante ne ni ñoo nekk fële nga xamante mooy seen leeral. Yàlla suñu borom yërëm leen te xaree leen àjjana, te xam ne nag metti na lool parce que yaakaaruñu woon ne suñu demee duñu dellu si. Parce que ndogal Yàlla moom fu nekk lay jóge. Nga tamit chauffeur yi ñu xoolaat nag ni ñuy dawee si tali bi sooy bu, parce que tamit am na accident yoo xamante ne nii même bu fekkee loxol Yàlla ma nga ci sax, parfois tayeef lay doon.
Tayeef da ciy dugg.
Voilà, te tayeef lay nduru. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax et que tamit président bi mu def na lu am solo, fexe na ba yebal ab avion boo xamante ni dina leen mën a dem jëlee, indi leen fii ci Ndakaaru, surtout ñi nga xamante ne nii ay blessé lañu. Et que nag mbumbaay yeeg kii yooyu mu wax, c'est bien que mu arrêté ko, parce que tamit li ñuy wax rek, nattu moom su ñëwee wala méttit, boo continuer di def yenn yi rek, bu yàggee seen askan wi am na neneen nuñ koy gisee. Yàlla na leen Yàlla suñu borom bi yërëm taxare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ni nga ko démarré, ñu ngi ñaanal Pape Ndiaye. Vraiment, parce que li ma jigéen wax loolu la ñëpp yaa man loolu laa yaakaaroon, defoon naa ni démb.
Yow de démb loolu nga waxoon biñ pare. Xam naa day kii.
Yaakaaroon naa ni wax dëgg fa Yàlla danañ ñibbisi. Waaye comme que yëf yi demee noonu te avocat yi aussi tamit ñi ngi ci. Donc ñi ngi leen di déglu rek, xool aussi tamit fu muy mujj. Di ñaan borom bi daal mu teggil ko li nga xamante ni bii tey moo ko moom la doxanteeg yoon. Ñu ngi ñaan borom bi mu teggil ko ak jàmm ba mu dellusiwaat ci li nga xam ni moom la ñuy wax place am. Di ko wax daal ñu ngi bokk ak moom naqar bi. Waaw, vraiment.
Te alaaj, nga baal ma foofu bala ngaa buuse ci xew-xew boobu. Dafa am loo xam ne bi mu xewee ba léegi sax parce que ñun waxaguñ ci woon, te dafa bokk ci loo xam ni ñun ci loolu la ñuy liggéey, muy Alaaji porter plainte, porter presse, Alaaji. Lu doy waar.
Man
Parce que ndaw si vraiment man mbiram jaaxal na ma. Yow nan nga demee ma jigéen, yow doyloo sa attewu réew dem porter plainte, bàyyi koog waa yoon, nga dem porter presse. Loolu itamit beneen problème la, kenn xamul loolu lan la, Alaaji.
Waaw, loolu moom man moom wax dëgg fa Yàlla jaaxal na ma lool. Parce que tey jii jàppoon naa ni sax même presse ba bu fekkente ne bi tey nit ñëwoon na fii daal di ne diw dama am ak moom problème waaye dem naa ci yoon.
Waaw.
Waaye bëgg naa ko fii kii, dañ naan la déet soxna si wala sëñ bi. Loolu mënta ne parce que ginnaaw dem nga ci yoon daal, xaaral yoon def liggéeyam.
Yow de toujours loolu ngay wax fii.
Waaw, mais c'est que loolu
Lu laal justice nga ni son bi baal ba yoon pare.
Émission yi dafa war a nekk émission yoo xam ne day defar, waaye warta nekk émission yoo xamante ni bii day yàq. Mais dafa war a defar. Am na ay cas yoo xamante ni bii ci suuf la ñuy waxtaan ak seeni borom pour fexe jàmm dellu si. Parce que loolu mooy li nga xam ne pour man mooy but bi quoi. Mais am na yu bari yoo xam ni jéebaane la, yoole la. Loolu yëpp nag vraiment nekk na loo xamante ni bi daal rafetul. Waaw, rafetul. La plupart nag da ngay gis ñoo xamante ni bii li tax ñu nekk mooy di jeebaane rek moo tax ñu ne.
Waaw, dëgg la.
Waaw, xam nga nag jeebaane ku mu tax nga ne sa lépp noonu nga koy doxalee.
Dëgg la.
Mais jeebaane sunu borom day suturaal nit ñi. Donc nit ñi aussi tamit nañuy jéem a suturaalanteeg daal.
Dëgg la.
Waaw, li nga xamante ni bi nag am na muy président li mu wax noonu ci wàllu xumbaay bi ak mbumbaay bi.
Waaw.
Defe naa ni sax mu loolu moom waru ci woon a am bañ ko ciy dindi.
Loolu waru ci woon a am.
Waaw, ci dem bi donte bu fekkonte ni accident amut ak dara sax, xumbaay ak mbumbaay moom da koo jarutoon ci tournée économique. Bu fekkente ni bi loolu rek la woon. Kon jarutoon ñuy wax ne sax dinañ ko ci dindi. Waaw, di masawu nag bu baax a baax njabootu ñi nga xam ñoo lorule ci mbir mi.
Waaw, dëgg la. Lorule.
Di ñaanal tamit ñi nga xam ne génn nañ àdduna. Sun borom xare leen ci àjjana yu kawe. Vraiment nekk na loo xamante ni bi nit ñi doon liggéey seen liggéey la. Di dem ci seen ab liggéey, dee ci te toolu xare la daanaka. Li nga xamante ni moom lañ doon def mooy dañu demoon ngir liggéeyi, ndog daat leen di dab ci yoon bi. Waaye tamit li ñu wax ci wàllu accident yi, li ma jigéen doon wax léegi, nee nañ pono bu toj la, camion ba dem fekk leen ak affaire yooyu.
Mais je pense que ni daal nekk na mbir yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla metti na lool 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 lool.
Metti na.
Waaw, donc ñi ngi leen di ñaanal aussi tamit, di leen di masawu seen ak njaboot. Voilà.
Metti na. Jaajëfal ko moom Alaaji Sanjogu Mbeng ak ma jigéen Jokko Mangoog. Tey nag ma jigéen.
Waaw, son bu.
Tey de Touba lañ jëm.
Touba Mbacké.
Jigéen de élément tey bii.
Mbadou Mbadou daa métti.
Élément tey bii ma jigéen. Yéeme na de. Lii de defe naa ne moom xam naa ne mooy xam nga élément de siècle, xam nga élément de l'année.
Kon de sa élément bi rëy na son bu.
Ah, Matar daal la ñuy fekki Touba.
Matar Sarr.
Matar Sarr daal la ñuy fekki daal, am na lu doy waar lu xew. Ñu dem Touba, Matar.
Voilà, Modou Diop Diawbe, gannaaw ba ñu la nuyoo, dafa am koo jàpp foofu mu doon jaay ay mbir. Naka la mbir yi demee foofu?
Jërëjëf. Waaw, dafa am fii ci station Darou Khoudoss. Darou Khoudoss, ci station bi, en face station Darou Khoudoss, dafa am menn mbaar mu fi nekk sësëk ñi nga xam ne dañuy jaay gerte. En face place Baye Cheikh Seck ak ñooñu, dafa am menn mbaar mu fi ne moo xam ne dafa am benn waay boo xam ne jaay sàngar ak pon ak cigarette rek la fiy jaay. Da koy jaay comme ni ñuy jaay gerte. Jàpp nañ ko nag ay yoon, ay fukk, lu mat 10 yoon. Mais fu ñu ko jàppee, bu ñu ko bàyyee, bu ñëwee day commencé waat di ko jaay. Tey nag jàppaat naa ko, mi ngi nii. Wax na ma ak moom, ah, ñi ngi dem ci yoon wax ak ñoom ngir ëllëg mu bañ a jaay loolu ci dëkk bu sell bi di Touba. Bi des mooy danañ waxtaan ak sëriñ bi ngir li nga xam ne mooy cigarette ak pon mi nga xam ne dañ koy jaay ci dëkk bu sell bii di Touba, ñu fexe ba kuñ ci jàppati fii ci Touba mu am peine, mu am peine, ñu yóbbu la téye la. Bu dee feneen nag xamuñu, mais ñu yóbbu la téye la.
Moom waa ji ñaata yoon ngeen ko jàpp?
Nee na mi ngi jégalu ah.
Moom ñaata yoon ngeen ko jàpp?
Man mi ngi nii, xaaral ma jox la ko mu nettali la ak li muy sàkku am, waxal ak moom.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, yow nangu nga ne liñ lay tuumaal yaa ko def, jàpp nañ la.
Li la Mor Diop wax, dara taxawu ci.
Ah.
Li la Mor Diop wax.
Waaw.
Li mu la wax yëpp maa ngi toog, dëgg la, dëgg bu wér këng la la wax.
Ah, dëgg la.
Te man nangu naa ne man maa juum, te nangu naa it maa ngi jégalu te dootuma ko def.
Yow lan nga doon jaay foofu?
Poon ak cigarette. Ak sàngara.
Ak sàngara ci dëkk bi.
Waaw.
Xanaa xamoo woon ne dañ ko fiy tere?
Sama aqulaay taalaay rek laa lay wax. Man lu métti ba ma wax la ma miim. Li ma def lu métti ba ma miim. Ma waaye toujours ma itam man xam naa ne man maa tooñ, maa te it maa ngi jégalu, su ma jógee ci lii dootuma ko def mukk ci àdduna.
Mais nee nañ jàpp nañ la ci lu mat 10 yoon.
Waaw, su ko motuli te jege na ko de. Wax dëgg ca Yàlla, xanaa dafa lu doon borom baax kay ñu dëkk ma moom mu di ma yërëm, waaye moom su ma yërëm mu doon ba nii gaan toroxal na ma moom, wax dëgg ca Yàlla.
Mais xanaa yow doo taalibe sëñ Touba?
Wallaay moom la.
Waa léegi yow xanaa yëgoo ne sëñ bi da koy tere si dëkk bi?
Wallaay xanaa itey jamono yi rek.
Da ngay dem uti beneen liggéey nga bàyyi ko. Kan mooy sa sëriñ yow?
Waaw d'accord, waaw d'accord, loolu yëpp.
Kan mooy sa sëriñ? Am nga sëriñ?
Ah.
Am nga sa sëriñ?
Waaw.
Am nga sëriñ fii ci dëkk bi?
Sëriñ waaw. Si Cheikh moo am sëriñ Abdou Khadir Mbacke mooy sama sëriñ.
Est-ce que yëg na li ngay def nii?
Ah, wax dëgg yëgu ko moom.
Ah waaw, loolu kay da ngay bàyyi loolu, dégg nga?
Waaw, wax dëgg yëgu ko. Waaw, man kay moom tey moom si su ma ci jógee pare na.
D'accord.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, yal na Yàlla jàppale nga bàyyi loolu, bàyyi loolu, dégg nga?
Ñaan di sàkku ñaan itam pour ngeen yokkal ma ci ñaan pour tey moom tey lay gëj.
Ah, pour ñu ñaanal la nga bàyyi jaay yàmbaa ja kii bi sàngara seeg pon mi.
Ah.
Pour ñu ñaanal la nga bàyyi jaay sàngara si ak pon mi ci dëkk bi.
Yamba moom jaay ma ko, tuxuma ko.
Non, sàngara si, sàngara si.
Waaw, ngeen ñaanal ma ma bakku.
Yow da nga am ay client foofu tout.
Dimbale leen ma rek, maa ngi ciy sàkku ñaan. Waaw.
Waa baax na, amul problème, dinañ.
Ndax lii ma dal tey.
Waaw.
Dal ma démb, dal ma barke démb. Samay nawle yëpp toog di ma seetaan. Gàcc la ci man. Te ñi ma dañuy taxaw di ma seetaan yëpp gënuñ ma. Gënuñ ma, gënuma leen. Maa ngi tuub bu baax a baax sëñ bi, dootuma ko def ba ilaa yawmi diini.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kilifa yi dinañ la dégg kon comme.
Baax na, baax na.
Waaw.
Mi ngi noonu, Mamadou Makhtar Sarr la ñu àndal ci élément boobu li ma jigéen gis nga waa ji li nga xam ne moom la doon jaay ci dëkk bu sell booba di Touba. Ah, muy daal loo xam ne lu ñuy aayale foofa, sëñ Muntaxa di ko aaye, toogal fi Seexul Xaddim, Yàlla dafa yàgg lool te ànd ak wér moom itam Mbàkke Bàlla. Daal di jël li nga xam daal dañ koy aaye ca dëkk ba di ko jaaye. Waaye man nag la ma ca jaaxal mooy moom jàpp yi ñu koy jàpp yu bari ak waa ji nee na daa baax rek suturaal gi may suturaal, waaye jàpp na ma ay yoon yoon. Ñu meloon ma jigéen boo leen jàppee di leen def yu mel noonu ñu të, da ngay fexe nag ut ci ay matuwaay. Parce que nag sëñ Abdul Ahad Mbàkke daana def lu ama am solo ma jigéen, mooy boo nekkee Touba di def yenn yi te mënoo ko ba, dañ lay génne biir dëkk ba. Waaw, mënoo nekk ci dëkk ñu lay jàpp di la bàyyi, di la jàpp di la bàyyi, ngay jaay lu yàq ay ndaw ak lu ñuy aaye ci dëkk ba, dañ lay génne dëkk ba nga génn ci biti. Parce que titre foncier ba nag sëñ Touba ko moom. Waaw.
Waaw, sooy bu doy na waar trop, même su fekkee ni dañuy tere ay yooyu noonu nga xam ne moom la wax lay jaay ca dëkk ba. Lu C'est vrai que soo koy déglu ay retaan lay jàpp, mais tamit am na grandeur wax ni moom moo juum. Xam nga am na ñoo xam ne sax boo leen jàppee du ñu nangu wax, mais nangu na ni moom moo toor. Loolu tamit am na ci solo, mais tamit ñi ko daan jàpp peut-être amaana buñ ko jébbaloon police wala ñu dem fi ñu ko war a jaarale, kon duñ ko jàpp luy tollook 10 fois ba muy continuer di ko defaat. Fi mu toll nii nag, comme que nee na dinañ ko bàyyi, il faut tamit
du ko bàyyi de, billaahi du ko bàyyi.
Nee na di ko ba dina ko bàyyi moom, comme que jàpp nañ ko, il faut mu ànd ak sanction yoo xamante ni yu sévère lay doon, ba bu génnaatee dina tal leneen, même su fekkee ne nee na ay jafe-jafe ay kii moo ko gàllankoor moo ko jàpp moo tax muy def li ni mel, na jéem a dem wuti beneen liggéey.
Moom daa mel da caa mos sax de ni
Wax dëgg Yàlla nag, comme que juum na daal te nangu na ko nag.
Nee na waa ji li mu wax dara taxawu ci ba pare ni waa ji wax na dëgg.
Dafa juum bil ah yow sàngara rek. Eh, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Xam nga, gis nga waa ji buy pare di jaay yoon.
Ah, kon baax na kon.
Mais ça buñ ko sanctionné du ko defaat.
Waaw, mais dañ koo sanctionné gut parce que fi mu toll Waaw, mais lii day wax ngir génn ci tey rek.
Te ko doon jàpp dañ ko doon baal.
Bàyyi ko foofu rek. Waxi ko jaaxle.
Kii di wax naan ñaanal leen ma ci.
Waaw.
Ay waay.
Mu koy dafa war a wax ne doo bis ni ki tey dootut am.
Waaw.
Waaye ñaanal leen ma ci, kon moom xam na ni moom ci boppam pareegut.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg, pareegut pour arrêter.
Pareegul de.
Waaw.
Waa ji de départagul sax.
Pareegut pour arrêter.
Sa Son bu nag mën naa mu bàyyi ko.
Waaye ban bàyyi?
Ma ne
Tamit gàcce bu la jàppee.
10 yoon kuñ ko jàpp.
Waaw, c'est parce que dañ ko doon baal. Xam nga buñ la jàppee yow amul benn sanction buñ la def, jébbaluñ la police.
Waay, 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 waay. Waaye dimbali dimbali maag dimbali maag dimbali maag.
Day yomb nga delluwaat si li nga nekkoon parce que sanctionné wuñ ko. Il faut que nag ñu yóbbu ko police, ñooñu xaw ko
Waa ji.
C'est que dama la bëgg a wax ne la gis nga nii ko waa ji di jàppee di ko bàyyi.
corriger tuuti.
Nee nañ jàpp na ko lu ëpp, nee na ëpp war na jege 10 yoon. Nii ñu koy jàppee di ko bàyyi mooy tax mu jàpp ni saa yu kiiwee rek na def li waa ji bëgg, après amul problème mu teguwaat ci raay.
Te mi ngi koy baabaale ci communication am de, naan ko am yërmande la.
Waaw. Ku am yërmande la, xam naa ni jafe-jafe yi ma nekk yooyu yëpp ay code la yoo xamante ni bi, mais buy paree di jaayaat, buy gé pare daan waaye man jawbe ma jawbe ma dem jaay tiir jëndaat.
Wala mu génn dëkk ba bokk bu dee mënu ko bàyyi.
Mais dafa war a xam nga tey bu génnee ca dëkk ba rek, bu ko neexee jaay loolu muy jaay, parce que terewuñ ko ci yeneen dëkk yi, terewuñ ko ci réew mi.
Génn dëkk ba, nu fay génne?
Maanaam comprendre Touba lañ tere pon ak ay sàngara.
Lañ tere loolu.
Waaye moom kañ na wax ay clientam tuxu na, maa nga tel ki parce que foofu
Na génn. Ak ña fa nekk tamit te di ko naan.
Léegi Alaaji, Alaaji.
clientam yooyu mën nañ koo topp di dem di naan ji foofu.
Alaaji, léegi ma jigéen xaaral Matar.
Waa allo soy bu.
Waaw, waa ji ndax jot nañ ko di ko yóbbu police ko def yëf?
Waaw, jàllale nañ ko bii pa police ba nee nañu defeere nañu ko, dañ koy defeere ci waxtu yi di ñëw. Mais problème bi du loolu, ñoom ko daamul xaddi ma jóg joobe nee nañu. Xam nga Sénégal jaay fi sàngara dañ koo autorisé. Boo amee licence ak yooyu du délit.
Waaw.
Léegi nag problème mooy mais Touba lañ ko tere. Ñoom nee nañu waa ko daam dañoo bëgg état bi dimbale leen ci maanaam képp kuñ jàppati ngay jaay loolu ñu teg la ay daan. Mais nee na moom dañ leen di jàpp à plusieurs fois, waaye dañ koy yóbbu police de, yóbbu ko defeere ko, mais dañ koy bàyyiwaat buñ ko attee. Mu ñëwaat commencé waat. Mais nag bu fekkente ne tey comme Touba dëkk ba spécial la, ñu ne dañ lay teg daan yu diis ci loi bi, boobaa kenn dootu ko jaay. Looloo tax mu naan jàpp na ma ay yooni yooni yoon di ma bàyyi.
Waaw.
Mais ñoom liñ koy jàpp dañ koy heure bu ñu ko jàppee jébbal nañ ko police ñu defeere. Fi mu nekk nii ñu ngi koy waaj, commissaire a ngi koy waaj a defeere fi mu nekk nii.
Waaw, li c'est que li ñu war a kaas mooy li waa ji njëkkoon a démarré Matar. Mooy li Modou Diop Diawbe wax.
Waaw.
Bon, ñu wutal Touba statut spécial parce que dañ ko faa tere. Bu ko defee nga xam ne ñañ fay jàpp danañ leen teg ay sanctions yoo xamante ni bii nga xamante ni bii léegi ña ko fa même sax ña nga xam ne ñoo fay consommer. Nga xam ne bu ñu leen fa jàppee ci biir dëkk ba tamit day am ay daan yuy tegu ci seen kaw. Bu boobaa danañ génn dëkk ba buñ ko bëggee def.
Léegi nag loolu la waa Xuddaamul Xadim di ñaan
Waaw, loolu moom war nañ leen koo
parce que da ngay jàpp waa ji heure bu ñu ko yóbboo tribunal, bu ñu ko àttee looy jaay sàngara du délit, libéré nañ la.
Waaw.
2 fan ñett, xam nga 2 fan ngay def garde à vue fii nii.
Waaw.
Police ñu yóbbu la jugé la ci semaine bi nga dellusiwaat toog di jaay. Léegi nag bu fekkee ne teg nañ la daan ne ku fi def nañ la daan 6 weer wala kii bu leer la ne yow lii moo la ciy xaar, bu boobaa doo ko fi jaay.
Dëgg la.
Donc sanction yooyu la waa Xuddaamul Xadim bi nga xam ne mooy wàllum kaaraange gi di laaj, di ñaan ñu taxaw ci ut ci ay saafara daal. Loolu daal mooy problème. Mais waa ji daal moom jàppal ne moom ma ngay jaay moom. Nee na bii nag moom rus na te niñ ko doon kiiyee di ko kii nee na bàyyi na. Waaye nag daal comme li nga wax rek, xanaa dinañ ko toppaat parce que xam nañ place bi te dinañ fay dem régulièrement di xool.
Place ba.
Xam nañ place ba, dinañ dem sax dem def enquête jënd jëndandoo.
Matar nee na xam na place
Na jóge foofu.
Dañuy yor suñ micro.
Matar nee na xam na place ba.
Place ba xam nga fa Matar. Miin nga ko wala?
Wala da koo xam nii rek.
Yéen a ngi tuumaal
Matar. Question laa koy laaj. Matar kañ ñun dañ lay laaj rek.
Tuumaal de.
Non ça.
Waaw.
Yow mi xam nga place ba Daaru Xudoos.
Ah déet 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 déet, Matar, yow yaa xam.
Matar, audit bi nga doon wax daal fi mu toll nii jot na. Yow Matar, il faut ñu audit.
Yow lañ war a wax xool noo def ba xam place ba ak ci yan condition nga xam ko ndax reportage.
Munu leen a yéen équipe bu Jommet, munu leen a fexe ba changer débat bi.
Ma ne débat bi yow yaa ne xam nga place.
Waaw, wax na ko ñaari yoon. Nee na xam nañ ko.
Waaw, xam nga da ngay insister quoi.
Saa di nga ma déglu de, di nga ma déglu. Am naa ñoo xam ne sama ginnaaw lañ nekk, dañuy mars édition matinale, ñoom Bijo ñëpp nee nañ dinañ auditer équipe bu Jommet parce que ñëw ngeen fii ñu ma jigéen yaay bopp bi. Ak bi ñëw ngeen fii dugg sëñ Sidi berndeel leen te man Mamour Diop Aïdara Ndiaye waa Walfu Mbacké jour boobu ceebu keccax lañ añee. Ñoom ngeen dóor ay ginaar, dóor ay misi.
Michu.
Bàyyi.
Ay michu, macha
Allah.
Waaw, dinañ leen audité de.
Waaw.
Dinañ ñaxtu te am na ñu ngi rassemblé, ñu ngi def campagne. Rédaction bi sax dinañ leen ci boole.
Amul problème.
Ay ja, macha Allah, jaajëf Matar.
Jaajëf, merci Matar, jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Koy ziar bu wér.
Wallaay am na solo.
Di ko wax ne ko na moytu place ba.
Waaw, na moytu parce que wax na ko ñaari yoon ne xam nañ place
ne xam nañ place
Mais ça peut-être da doon dem def
waaye
reportage ba ca place ba.
Waaw, mais nag Mais sàngara bu doon déli.
moom jàpp waa ji di. Bu doon moo ko jàpp, bu doon jëm jaw bee ko jàpp di.
Ah.
Moom jàpp Matar.
Ah déet alaaji, mu déet, mais def na ci kat lu am solo kat.
Ma ne Matar jàpp ko laa wax.
Ah kay.
Dama ne nu mu ko jàppee. Matar da daan dem ca place ba xam place bi.
Ah.
Alaaji.
Waaye mës ta wax ci place bi ba mu jaw ba jàpp ko ka ca place bi.
Diffamation nga def nii de alaaji. Waaw alaaji, mais sàngara day mandi, leneen la di mandi, lu tax lii du déli? Man loolu sama problème la.
Daa bokk.
Leneen la loolu ñu jàppee booy yi.
Waaw, loolu day rastamaan yi nee nañ.
Waaw.
Daanaka boo seetee yooyu yëpp am rek.
Waaw.
Mooy que ni parce que ñi nga xam ñooy jëfandikoo kii rasta yi nee nañ yamba.
Rasta yi ñoo ko wax.
Ah, ñoom ñoo ko wax.
Waaw yow.
Nee nañ yamba. Ne non mais ya nee nañ yamba moo gën 100 000 yoon sàngara si.
Ah bon?
Waaw, moo ko gën. Yamba day faj, am na yu muy faj de.
Wala pratique la.
Ya non, yamba am na lu muy faj.
Am na lu muy faj.
Waaw.
Comme lan?
Nee nañ marijuana.
Yamba non day am na yu
Bàyyi leen, nee nañ déedéet, wax leen lu leer.
Kii la.
Non, man benn documentaire laa ko doon seetaan.
Non,
Ñuy wax ne am na kii yoo xam ne.
Am na ay vertu, am na ay kii.
Ah bon?
Waaw.
Garaaw comme yan?
Sàngara si nag moom moo kii.
Wóoru la daal.
Moo baaxut.
Mais yamba ji moom.
Mais c'est que sàngara si tubaab yi ñoom ñoo defar seeni kii ak affaire yooyu Loolu.
Waaw, jóg leen. Yéen alaaji faaw ñu audit la, jóg leen.
Mais ganja.
Eh.
Jaara safaraay.
Matar waa ji tanewu la ba suba ak jàmm.
Ciao.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, 75 la 449 23 23 ngeen ànd ak Jomet, 75 449 23 23 ngeen daal di ànd ak Jomet jot Baye Assane Mesere incha Allah. Mamadou Makhtar Sarr, jaajëf, asalaamaaleykum.
Dama jéggaani woon leneen lu bokkul loon ni maami bàyyi.